Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu ñëw ci Ibrahima Sall ak Koudia Niang ci tabiha ak étoile sarax, incha Allah. Boo njëkkee ci Ibrahima, tabiha bi dafay nekk ndox comme ni ñu ko xamee. Tabiha Ibrahima bi dafa nekk ndox, étoile bi nekk Mustari, doon nag étoile bu baax te leer. Bu ko defee sarax yi dafay nekk soow ak meew ba tey baax na, ndox baax na, pomme, raisin, xeet yooyu yëpp baax na mu di ko saraxee. Bu ko defee dina ko jëriñ lu bari incha Allah. Bu ko defee nag heure yi nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi moom Ibrahim, lundi 12 heures la, mardi 9 heures, mercredi 16 heures. Mardi bi incha Allah une heure benn yoon boobu la, mercredi 10 heures, après 10 heures 17 heures. Vendredi bi, jeudi laa bëgg a wax de, jeudi bi incha Allah bu soobee Yàlla, jeudi incha Allah 7 heures, après 7 heures 14 heures. Vendredi bi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Samedi 8 heures, après 8 heures incha Allah bu soobee Yàlla mi dara tawut 3 heures. Kon loolu moom mooy li aju ci Ibrahim. Bu ko defee bu ñëwee ci Khoudia Niang bi, moom tamit bi muy amee dafay nekk étoile bi mu amee dafay nekk xamar, tabian bi nekk ndox, waaye Ibrahima Sall moo ko féete kaw. Nga xam ne bu Yàlla dogaloon ñu ànd tey ci wàllu kër, Ibrahima moo yore kàddu gi, maanaam daal kii dina ko déggal laa bëgg a wax. Bu ko defee kon tabian bi ndox la, étoile bi nekk xamar. Moom nag kon sarax yi jën baax na ci, suukar baax na ci, diwlin bi jigéen ñi togge baax na ci, d'ailleurs sax loolu lu ci am doole la. Bu ko defee dina ko jëriñ lu bare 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 incha Allah ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Jënd kaamil alxuraan joxe ko it baax na ci moom lool, rawatina nag bu ci jëlee lu bari yóbbu ko ci daara. Bu ko defee incha Allahu taala étoile am bi dimanche bu nekk dafa génn 10 heures, après 10 heures 17 heures. Lundi bi dafay génn incha Allah bu soobee Yàlla lundi bu nekk 7 heures, après 7 heures 14 heures. Lundi moo aaye. Mardi bi 11 heures, après 11 heures 18 heures. Mercredi bi incha Allah 8 heures, après 8 heures 3 heures. Jeudi bi moom moo xam ne benn yoon lay génn une heure. Vendredi 9 heures, après 9 heures 16 heures. Samedi moo ci topp une heure, benn yoon boobu la lay génn. Kon ñu xamee ko noonu incha Allahu taala ci kàttanu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ñu yem foofu, ñàkkul dinañu gën a améliorer liggéey bi incha Allahu taala. Waaye Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax.